Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Ñu ngi leen di nuyu fii ñu leen di nuyoo ci seen chaîne bu mag bi ñuy wax Baolcom, ci seen émission bi nga xam ne Diourbel waa yëpp ñu ngi koy xaar, muy Kër Kàggu. Tey nag ñu am plaisir ak contentement ak mbégte bu baax a baax dalal koo xamante ne nii acteur de développement la, dalal koo xamante ne nii acteur politique la, dalal koo xamante ne nii mu ngi yëngu ci Diourbel bu baax a baax pour le développement de Diourbel. Émission bi nag noonu lay demee, dañuy dalal ay ndaanaan yi nga xam ne marqué nañ seen ay empreinte ci Diourbel, am nañ lu ñu def ci Diourbel, am nañ aussi lu ñuy xalaat pour le développement de Diourbel. Ñu dalal leen ci émission bi, waxtaan ak ñoom, muy koo xam ne bañ ko xamee ba léegi ñu koy gis ci développement wu Diourbel, mu ciy liggéey liggéey bu ama am solo, muy Meissa Gningue. Tey moom lañ dalal suñu plateau ci seen émission bu mag bi ñuy wax Kër Kàggu. Meissa, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga ndoog internet yi seetaan Baol.
Maa ngi lay nuyu Kàggu, di rafetlu bu baax li invitation bi, di nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan Kër Kàggu, di leen jaajëfal, di wax rek ne liñ fi wax yàlla na nekk njëriñ boo xam ne njëriñu Sénégal la, njëriñu ñaareem la yëpp. Kon maa ngi rafetlu bu baax a baax invitation bi, di nuyu ñuy seetaan ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Meissa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm ci sa disponibilité, di am contentement bu baax a baax a baax a baax. Mais Meissa, ñi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan, nga nekk un acteur de développement, di yëngu ci sport, politique, te xamuñu la bu baax a baax a baax, dañoo xëy xëy rek di la gis ci écran yi. Kan mooy Meissa Gningue? Fan la juddoo ak lan mooy parcours am, pour ñu gën a xam kan mooy Meissa Gningue?
Waaw, merci Kàggu, loolu dinaa ci sawar a wax. Meissa nag doomu Njaareem la rek, doomu Jurbel la. Fii la juddoo, fii la yaroo, fii la jàngee, ah fii la liggéeyee sax, loolu laay wax. Parce que instituteur de formation la, nekk ci nag daanaka lu toll ci 20 at ak lu teg. Ma am ci expérience. Nekk tamit acteur de développement, nekk acteur politique. Parce que am na benn cursus bu ndaw bu ma am ci wàllu politique bi. Depuis 2017 wala 2014 sax mun nañu wax ne ñu ngi yëngatu bu baax activement ci politique bi. Di bokk nag ci échéance yi nga xam ne moo fi am jëm ci wàllu local bi, ñu ngi ciy bokk. Di gunge ay nit tamit au niveau national. Ñuy bokk ci échéance yi nga xam ne moo nekk au niveau national. Yoroon sama mouvement bu ñuy wax le Sénégal mon parti. Dem ci ay élections, nekk ci conseil municipal, am ci ay conseils départementaux ci élection 2022 yi ñu mujj di def ci raay bu baax, jéego bu am solo. Ñëpp ràññee ko. Bokk continuer nag ak li nga xam ne moom mooy sama mouvement boobu, di ko massifier, di ci def ba Yàlla def nag ñu bokk li nga xam ne moom mooy coalition Diomaye 2023 lañ ci dugg. Bi nga xam ne sunu candidat recalé nañ ko ci élection présidentielle yi, ñu dem ci ak Bassirou Diomaye Faye ba Yàlla may ko ndam. Ñu parcourir li nga xam ne moom mooy Diourbel yëpp. Biñ ci jógee, ñu toog def benn stand by bu ndaw ba nga xam ne li nga xam ne mooy le président de la République Bassirou Faye jëlaat na ay lengeem, bëgg a li mu yor mu fexe dugal ci Sénégalais yëpp ne ci lañ bokk. Ci lañ jël nag suñu mouvement boobu, ànd ak ceeg moom di continuer di liggéey. Ñu am superviseur national ba Yàlla def tey Diomaye président boobu ñu def ko li nga xam ne mooy parti Kiiraay. Ma bokk ci li nga xam ne mooy membre fondateur parti Kiiraay boobu. Kon en grosso modo kooku mooy Meissa. Di yëngatu nag ci secteur yenn saa privé bi. Il m'arrive parfois ma jël disponibilité ci liggéey bi may def, dem liggéeyi loolu ba pare dellusiwaat. Nekk tamit mouvement sportif bi, nekk vraiment un acteur du mouvement sportif, surtout le football. Am fi ay candidats, ànd ak ñoom bañ jël li nga xam ne mooy fédération. Mais nag comme am toujours day am ay ñàkk déggoo, ma démissionné woon ci loolu, continuer nag di ci persévérer. Loolu daal mooy en grosso modo.
Mais wax nga lu am importance, surtout du côté par cursus pour politique bi, sportif, mais dafa mel ni Meissa léegi dafa bàyyi sport, la nga amu ci politique bi.
Non, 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 pourtant politique bi yëpp ñaar yi dama koy allier. Dama ko toujours, toujours dama ko allier, nekk ci sport, nekk politique. D'ailleurs sax fi ma jógee nii benn atelier la, maa ngi saluer de passage ak Malick Diop. Bu muy def ci li nga xam ne mooy Wogin FC, sport bi. Du waajoo xam ne ku brave la, ku bëgg Diourbel, ku bëgg sport. Bàyyiwuma ko, maa ngi allier les deux parce que am na ay expertise bu ma ci am, am na compétence yu ma ci am yoo xam ne su ma ko bàyyee day mel ni dama soxore sama xam-xam bi ma amus néew li nga xam ne moom mooy acteur football bi. Maa ngi continuer ñoom di ci def.
Muy lu am solo, wax nga ko léegi, coalition président Diomaye ba ci parti Kiiraay, Meissa nekk koo xam ne jël na mouvement am, fas yéene ànd ak ki nga xam ne moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, liggéey ak moom ci li nga xam ne moom moo di parti Kiiraay ci côté massification yooyu noonu. Mais coow li bëri na jamono ji entre Kiiraay ak Pastef. Yow nga jël position ne Kiiraay nga bokk.
Waaw.
Pourquoi le choix?
Waaw, xam nga coow li lu muy bëri bëri rek mooy xëy na nit ñi ñoo dul def rétrospective tuuti, xoolaat li nga xam ne mooy seen rétroviseur, parce que Diomaye dafa bokkoon ci nga xam ne membre fondateur Pastef, joué ci rôle bu am solo. Ñu dem nag ba daanaka juboo ñàkk juboo di am, ma ki nga xam ne mooy président parti bi ak président de la République, ku nekk jël ay responsabilités am, ku nekk di féete boor. Dina am coow parce que politique moom, li may wax rek mooy coow daf ci am. Mais nag bu coow di am tamit, nañ ko teg ci xam-xam ak dëgg. Ñun tamit ñu gis suñu bopp, parce que président li mu woote mooy un Sénégal de tous pour tous. Ñu xam ne kat ñun suñu orientation politique fii la jëm, parce que politique du dara lu dul l'art de faire son pays. Suñ gisee koo xam ne nee na moom dafa bëgg a defar dëkk bi, ànd ceeg nit ñëpp, amul kum ci bedd, luñ mën a def rek mooy ànd ak moom ci liggéey boobu. Loolu bokk na ci liñ ci wax. Beneen bi nag mooy yar gi ak li nga xam ne moom mooy méthode yi nga xam ne moom lay utiliser pour mun a yor li nga xam ne dëkk, parce que dëkk moom kenn du ko pàccoo, dañ koy pencoo. Waaw, buñ koy pencoo nag, da ngay dugal l'ensemble des acteurs. Ñu bokk ci
Mais est-ce que dina yomb liggéey bi ak ni ñu koy waxee parti opposition? Parce que léegi moom mooy la seule opposition bi nga xamante ni moom moo nar a jàkkoog Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Est-ce que liggéey bi dina yomb ci waa parti Kiiraay, mu nekk parti bu bees boo xam ne ni ñu ngi doog a samp seen ay reen?
Waaw, mais nag xam nga lu tax liggéey bi di yomb? Parce que parti Kiiraay, ñooñu ko samp, membre fondateur yu ci bëri ay parti politique lañ yoroon. Sillonné dëkk bi, yor ay mouvement def ko. Ça veut dire que seen ancrage politique ci Sénégal kenn dootu ko naatable. Waaye dañoo gis koo xam ne dafa am esprit républicain, am koo xam ne un patriote au vrai sens du mot, mu ne woo la Sénégal yëpp nañ bokk ci loolu, dina yomb. Léegi nag coow du mën a ñàkk, te opposition tamit du mën a ñàkk. Man damay fa def ne ab taaru démocratie sax dafa bokk ci dëkk boobu am opposition bu forte. Te man jàpp naa ne parce que opposition bu forte la. Loolu dañuy ñaax rek, dañuy réconforter ci liggéey bi nga xam ne war nañ ko liggéey Sénégal, ci massification bi ñu war a def ci li nga xam ne moom mooy Kiiraay. Dañuy yokk doole. Parce que bu fekkoon ne dañuy am opposition bu faible bu koy, da ngay dem ba naago ba liggéey bi nga ci war a def sax doo ko liggéey. Fi mu toll nii dinañ xaal ci 3 at yi ci war benn bilan boo xam ne tant soit peu président dina ko indi. Mais dañuy xool tamit ci wàllu massification, ndax parti Kiiraay bii ñu def nii samp ko, dinañ am appareil politique boo xam ne bépp échéance boo xam ne mu ngi ñëw rek, tey président war koo jàkkaarloog li nga xam ne moom mooy opposition bi, ñu jox ko ci ndam. Ci loolu lañ nekk.
Wax nga lu am solo en parlant de massification. Samp sa ay ren, gën a yaatal li nga xam ne moom moo di parti Kiiraay ba échéance yi di ñëw. Yàggatul dara ñu war a jëm ci ay échéance locale, muy élection maire yi, commune yëpp. Mais ñëpp ñu bëri ñu ngi tiit ne président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye pareegul institutionnellement ci parti bi mu war a taxawal ba ñimee song ay élection locale. Jàpp nga ne ay élection dina am yow bi bokk?
Waaw, mais xam nga pareegul ak yor appareil politique boo xam ne dina ko permettre. Nit ñi dañuy jaawale. Damay wax sànq sama biir wax, nee naa la dafa am ay parti politique ak ay mouvement yoo xam ne am nañ expertise bi, daan nañ dem élection. Ñoo ñëw bokk ko. Ñooñu liggéey bi kay nekkul loo xam ne dafa taxawoon wala lu bees. Liñ ne la ñuy continuer nag, mais lépp ñu rassembler ko autour de l'essentiel, mu nekk bénéfice u Kiiraay. Ba tax na tey yaakaar naa ñuy wax naan ay non, président pare gu ak pare na, yooyu yëpp dañuy wax rek. Et puis tamit li ñuy wax naan non, est-ce que du repousser kii ak yooyu, man sax am na sortie bu ma ci def di wax naan éventuellement report bu amoon am na lu ko mën a justifier, mais respect calendrier démocratique, président mu ngi ci délai yi nga xam ne moom lañ ko yoon may pour mu def ci li nga xam ne décret boo xam ne dana ko def pour mun a convoquer li nga xam ne mooy corps électoral.
Mais dégg naa sa biir wax nga ne même bu repousse amoon, am na lu ko justifier.
Am na luñ ko mën a layal.
Mais da ngaa jàpp ne yow bu repousse, bu président de la République bu repousse li nga xam ne moo di élection yi, da nga ciy d'accord yow?
Non, man damaa jàpp ne xam nga du question ne d'accord ak ñàkk d'accord. Xam nga toujours rek li nga koy li ngay indi day fekk mu am argumentation bu leer la ko def. Sama waxi bopp laa wax. Dama ne man bu ma ko doon layal, mën naa koo layal. Parce que na benn texte bu ma ci def, nit ñi ñu ngi koy lire. Parce que dañoo jëm ci acte 4 décentralisation. Mais bu ñu demee ci élection ba pare, bëgg a wëlbatiwaat ci axe boobu, acte 4 boobu, bëggoot kaa dugalaat, day doon loo xam ne bouleversement day am, parce que ñu ngi nax naan am na ay territoires yoo xam ne dañ leen di supprimer, dañ leen di def nii, mais loolu zéro lay recommencer waat. Maanaam da nga def élection ba pare dëppaat ci réforme yoo xam ne changement bi ngay bi nga benn dynamique boo xam ne bu nekkoon nga changé ko subitement. Mieux vaut changement bi am, ñu door a dem ci élection. Mais loolu lépp amul solo. Li am solo rek, nañ bàyyi président ak li nga xam ne mooy cëggal guyam. Moo xam ban moment lay def li nga xam ne moom moo ko soob pour élection mun a am. Mais respect calendrier moom mooy def bokk ci li ma yàgg gën a gëm. Mais damay bëgg tamit toujours lépp lu ñuy def mu nekk en synergie, mu nekk loo xam ne Dialogue mooy tax ñu def ko. Man daal, président, li ma koy digal à chaque fois, li may wax mooy dialogue moom mënta dañ ñàkk dañ Sénégal, surtout lu jëm ci wàllu élection, lu jëm ci wàllu politique. Président buy jël dogal ak dogal bu munti jël, da ko war a diisoog li nga xam ne mooy opposition bi ak société civile bi ak ñëpp ñoo xam ne ñoo ŋànk li nga xam ne moom mooy réew mi. Day tax rek mu jëm kanam.
Mu jëm kanam, muy lu am solo. Am réew, wax nga ko léegi, am réew duñ ko paccoo, dañ koy pencoo.
Dañ koy pencoo.
Donc loolu nga confirmé waat léegi ci sa wax ji rek. Waaye dañuy dem nag ci suñu sponsor leader bu mag boobu, muy seen xéewal vidange, intervention rapide, travail propre et efficace. Ñu nekk ci Diourbel yëpp ak fépp foo leen woo ci Sénégal, mën nañ fa ñëw defal li nga xam ne moom moo di sa vidange, eau usée, eau de toilette rek, lépp lu mu mën doon. Seen numéro téléphone mu ngi nekk 78 672 12. Ñu band jaay bàyyi publicité bi mu jàll rek, ñu ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di plateau bi.
Ah, waa Diourbel, xéewal a ngi nii ak xéewal vidage Diourbel. Ah, dama ni xéewal vidage mooy vider fosse septique yi, mooy vider fépp fu am ndox, mooy vider. Dama ne ci jamono nawet bii, bu ngeen amee ay fosse septique, ay teen yoo xam ne dafa fees, ngeen bëgg koo vider waat, mën nañu ñëw àndandoo ak yéen, defal leen ci ay njëg yu xéewalee. Xéewal vidage di vider fépp ci Diourbel. Boo amee fosse bu fees, boo amee foo bëgg a vider, gaawal gaaw contacter ñu. Xéwal vidage nekk fii ci Diourbel, foo ñu woo ñu fekk la fa. Woo ñu 78 672 12 wala 78 977 03 03. Xéwal vidage mooy xéwal gi leen di videel fépp fu ngeen nekk ci Diourbel. Contacter ñu, ñu videl la sa fosse wala loo bëgg ñu vider ko. Les eaux pluviales ñoo ci mën dara. Ndox mu taa ñu fekk ko fa vider ko ci xéwal.
Ate jërëjëf, ñooñu ñooy seen xéewal vidange. Donc yéen ñi nga xam ne am ngeen ay problème mu vidé, donc ku contacter numéro boobu rek di nga leen jot bu baax a baax, ñu defal la liggéey bi comme ni mu waree. Mais Meissa, bu ñu ñëwaatee ci li nga xam ne moom moo di Diourbel, politiquement parlant, wax nga parti nga ci échéance 2022 yi, am nga ay conseillers municipaux, am ñoo xam ne ñu ngi conseil départemental di fa liggéey, jaaree ko ci sa mouvement bi nga xam ne moom nga fal ak sa coalition dem ci élection yooyu noonu. Naka nga gisee d'une manière générale politique bu Diourbel?
Non, politique bu Diourbel, ni ma ko gisee rek, comme daanaka ni ko Sénégal yëpp gisee, gis nañ ay acteurs yu bëri ñu ciy yëngu. Mais man damay jàpp ne politique boo ci nekkee tamit da ngay jéem a natt sa bopp. Parce que natt sa bopp dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy politique. Loolu lu ma gëm la, lu ma yàgg a def la. Parce que man jàpp naa ne politicien boo xam ne doo natt sa bopp, boo bëggee natt sa bopp, xëy na yaa ngi woote ay rassemblement, ay meeting wala dara. Loolu day xaw a day waar, parce que politique ñaar moo am. Dafa am discours bi, mais tamit dafa am li nga xam ne moom mooy mobilisation. Mobilisation bi ak massification yi mooy nga dem say mbokk ak say xarit yi nga xam ne gëm nañ la, am discours boo fa tenir bi nga xam ne noonu nga bëgg dëkk bi doxee ko ak ni nga ko bëgg a yore, nga wax leen ko, buñ la ci fekk fekk la ko. Mais politique yenn saa yi Jurbel day xaw a doy waar. Man jàpp naa ne warta nekk politique bu xasante, warta politique bu xeebante wala dara. Man kuy def politique rek, dama yaakaar ne da ngay indi sa pierre à l'édifice. Te loolu nag lu koy def mooy ñu teg ko ci li nga xam ne mooy xam-xam ak yar. Loolu daal bëgg naa ñu koy doxee noonu ci politique. Parce que ay divergence politique lañ mën a am, mais adversité boo xam ne dem nañ ba nekk ay ennemis, loolu man gëwuma ko.
Mën naa ñàkk.
Mën naa
Démb dama la waxtaan ak benn politicien, ma ne ko Diourbel li ñu gën a rey mooy politique bi ñu am, moom mooy comme ni nga ko waxee rek, rassemblement, jékki-jékki créé sa benn meeting wala dara, woote, foog ne am nga ay nit, wala xastante ak saagante. Gisuma politiciens yu Njaareem ñuy am ay débat d'idées yoo xamante ni ku ci nekk day défendre que ni bu jëlee ci lii, bu ñu ko joxoon tey comme ça, man ne damay xëccoo maire bi, ñu toog def benn plateau spécial yoo xamante ni on va parler des projets de Diourbel. Ku nekk xool naka ngay développer Diourbel, ku nekk xool naka ngay avancer lay Diourbel, ñu xool kan moo ci ëpp gën a baax la ay idées pour que au moins ñu jàpp ne kii bu ñu ko falee dinañ defar Diourbel. Mais Diourbel lu ci ëpp xasante la ak saagante ak yàqante. Nga nekk ci biir langue politique boobu, naka nga mën a def ba loolu noonu dañ ñu ne ñu jëm ci ay débat d'idées yoo xamante ne nii pour valoriser suñu xam-xam bi Diourbel yi am la, aussi valoriser suñu potentiel yi nga xam ne moo nekk ci ñun di nelaw?
Waaw, mais loolu li koy indi rek mooy il faut faire violence sur soi-même. Mooy am na yoo xam ne tamit boo nekkee ci pénc mi da nga koy muñ, jële la ko jàll. Du question mépris sax, mais man bu may débat ak nit wala ñu nekk ci li nga xam ne mooy langue politique bi, boo indee lu ñaaw wala lu bon wala xasse, man damay bëgg a teg ay argument yoo xam ne lu leer la. Du ma la fekk ci sa champ de sa terrain, du ma la fekk ci fii nga xam ne foofu nga ay pour xeex. Man li may indi rek mooy ay argumentation bu leer nañ ak xam-xam boo xam ne nit ñi buñ ko déggee dinañ ma naw. Man je pense que ne buñ bëggee dindi loolu, toujours ñi nga xam ne ñooy saaga wala ñuy xasaate, buñ amuñu leen tontu. Parce que bëñ ak làmmeñ ñoo dëkk.
Waaye yenn saa yi ñu xaw a laalante. Waaye tamit lenn am na, bu fekkee ne mbaam bu la weqee nga weq ko, da ngay mel ni mbaam ma, da ngay bàyyi rek mu jàll, yow nga continuer def li ngay def. Man loolu laay koy doxalee, te yaakaar naan maa ngi ciy am réussite bu baax. Waaw, lu ma bind wala lu ma wax wala lu ma génn, lu ma publier, ñi nga xam ne ñooy saaga wala ñooy wax wala ñooy xaste, du ma leen delloo loolu, parce que terrain bi ñu may woo, man nekkuma terrain boobu laa bëgg. Terrain bu ma bëgg mooy terrain bu ma nit ñi di dégloo ak yar ak tey ak teggin. Te bu yàggee nga koy wane rek, ki lay saaga sax dana wëlbati ko ba am kersa boo xam ne danaan kii saaga naa ko lu toll ci ay at wala 2 at, tontuma ci loolu. Moom dana mujj daal di, parce que man dama jàpp ne violence comme li nga xam ne verbal ak lépp, c'est l'arme des faibles. Te ne man nekkuma ko faible. Dama bëgg a nekk ko am argument, koo xam ne fort la intellectuellement pour tontu ci li nga xam ne moom mooy question yi nga xam ne moom la ñuy laaj ci société bi.
Muy lu am solo, mais si on reste toujours ci Diourbel, parce que man Diourbel dafa ñor, dama bëgg le développement de Diourbel. Donc gis nañ ne parti Kiraay, wax nga ko, yéen a ngi samp seen ay reen fépp fu ci nekk, mais ñu gis ne Diourbel aussi ñu ngi def, ñu ngi gis massification, ñu ngi gis ñii di jógee fii jëm fee, ñii di jógee yeneen parti di ñëw Kiraay. Naka nga gisee loolu ci biir Diourbel?
Waaw, non, ñi nga ma gisee rek mooy dafa am ñoo xam ne dañ fi nekk nag politique, bëgg Diourbel. Bu ñu gisee loo xam ne lu baax la ci Sénégal, loo xam ne xëy na yaakaar nañ ne am na solo ci Diourbel, yaakaar nañ yaakaar buñ ci am mu doxal ko, dañuy ñëw. Par contre nag, am na ñoo xam ne dañuy ñëw rek parce que xumbaay moo tax. Am na ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw rek parce que yaakaar nañ ne fii mun nañ fi am seen dara wala dara. Yooyu yëpp duñ ko bañ, parce que politique dina am. Politique moom lépp lay boole, day boole ñi nga xam ne dañuy wut si dara, ñi nga xam ne dëkk bi moo leen ñor, ñi nga xam ne dañoo am ambition pour doon dara ci dëkk bi, ñi nga xam ne tamit dañoo am gëm-gëm ak ay principes yoo xam ne dëkk bi pour ñu doxal ko, il faut que ñu jàppale li nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye. Yooyu day am, mais bu ñu ko dajalee rek, ñi nga xam ne ñoo ko jiite mun nañ fexe ba débat yi am, waxtaan bi am, ñu orienté leen ci côté bi nga xam ne moom lañ bëgg, muy le développement de Diourbel. Loolu moo am.
Récemment yàggul, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wóolu benn doomu Njaareem muy Baye Mayoro Diop, fal ko directeur CROUS bu Bambey. Ngeen bokk parti Kiiraay, bokkandoog moom li nga xamante ne ni moom moo di langue politique bi, bokk même parti bu ngeen bokk. Mais je pense que jour passage de bi gis naa fa ay politiciens yu bëri yu bokk Kiiraay, mais gisuma fa Meissa Gningue.
Waaw, non, man xam na nag gisuma fa. Maa ngi koy saluer de passage, di ko nuyu, di ko féliciter ci li nga xam ne mooy confiance boobu nga xam ne président am na ko ci moom. Di ko ci ñaanal Yàlla may ko ci ndam. Gisuma ci moom. Man nag dama nekk koo xam ne luñ bokk dara, bu fekkee ne woowuma ci li ngay def rek, pour nga gis ma day xaw a jafe. Mais nag amuñu benn problème. Man bokk awma benn problème ak moom. Def de xëy na li muy def, gis mu ngi koy def, am na ci lu ko doy, yaakaaruma te yàqaluma ko dara. Moom it yàqaluma dara ci lu ma ne. Moo tax woowuma ci, man tamit moo tax dewuma fa. Du dara, sekkuñu, amuñu benn xaar ma Yàlla. Li muy def ñoo ko, mu ngi koy def di ko jëmale ci Bassirou Diomaye Faye. Li may def maa ngi koy def jëmale ko ci Bassirou Diomaye Faye. Xëy na un de ces quatre mun nañ daje, mun nañ waxtaan ci dara, mais on a aucun problème. Daf di man maa nekk koo xam ne dama xaw a réservé tuuti rek ci lu ma woowu rek doo ma ci gis, mais du tax tamit ma xalab la ci.
Ci direction CROUS bi, muy direction bu am solo, nekk sa frère, parce que frère de parti ngeen aussi, ngeen bokk fu ngeen dëkk muy Diourbel. Lan nga koy wax ci Diourbel ak ban conseil nga koy jox pour que poste boobu Bassirou Diomaye Diakhar Faye jox ko ko, mu mën koo doxal comme ni nga ko war a?
Waaw, non, conseil bi ma koy jox rek mooy conseil républicain. Xam nga lu ñu la dénk moom nekkatul loo xam ne affaire de parti la wala affaire ku ko moom. CROUS bi nga ko dénk, booy xool volet social bi lañ koy gën a jox mu koy diriger pour seet nekkinu étudiants yi ak environnement bi nga xam ne moo nekk ci CROUS, mu nekk loo xam ne lu propice la, lu baax pour étudiants yi mun a jàng-jàng boo xam ne liñ leen soxla ci résultat ñu koy génne. Ma ko ciy ñaax rek mu ni ko prédécesseur am yi def, moo gën cee attelé wu, te gis naa ko muy def ay ville gën a yokk loolu ba nga xam ne étudiants yi dinañ nekk à l'aise, parce que loolu lañ koy natt. Beneen bi mooy na jàpp ne poste boobu ñu ko def pour poste Sénégal yëpp la. Mooy boo fa xasee dugg rek amatul xàjj ak seet, amul ku ma àndal ak ku ma àndalul. C'est en dehors de politique, ñëpp lay boole yemale. Lépp lamit lu fay am loo xam ne sénégalais yi mun nañ koo bénéficier wala particulièrement Diourbel, ay doomu Diourbel, mu fexee nu mu leen ko joxee. Ñam fa fekk tamit ñu xam ne doomu Diourbel la ñu woon, mu seet nu mu leen mën a gën a mën tenir, parce que loolu lépp da cee am solo. Ñun ñëpp ñoo bokk Diourbel. Poste de responsabilité la comme Comme poste yëpp, buñ koy natt rek ci kanam lañ koy natt, nam ko joree, nam ko daxee, nam ko doxalee, ndax baax na, ndax jiitu na ñi mu yoroon, ñi ko yoroon, ndax moo gën a baax, yooyu doxalin bi dana baax. Loolu daal laa koy conseillé.
Mais Meissa, wax nañ ko léegi, transhumants yi bëri na, ñi ñëw atteindre Kiraay bëri na ci Diourbel. Tey bu ñu ne woon bëri na, ñu ne jàpp nañ datu élection locale yi, parti Kiraay naka lay doxee ci loolu? Parce que su ma la déggee bu baax, kon yéen ñi bokk parti Kiraay dëkk Diourbel ñëpp, déggaguma fu ñu defee ay réunion, déggaguma fu ñu defee ay atelier, ba ci le président, le ministre Moussa Balla Fofana ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi bokk parti Kiraay, mosuma dégg fenn fu ñu ne rencontré wu nañ. Est-ce que xëccoo du am bu ñu ne woon tey jàpp nañ datu élection yi ci seen biir, ñi nga xam ne daw nañ dem ci li nga xam ne moom moo di parti Kiraay ñëpp?
Waaw, mais parti Kiraay nag, bul fàtte ne Bassirou Diomaye Faye dafa nekk ku structuré, ku méthodique. Te gis nga communiqué bi mu génnee bu mujj bi di wax nan la ñuy defee organisation parti bi. Réunion yi ñu ngi koy tenir. Ñu ngi koy tenir yenn saa yi présentiel, di ko def yenn saa yi virtuel. Am na ay sorties yu ñu fi def récemment à Ngoye, ñëwoon nga couverture ko, ak yeneen yi ñu ngi koy def. Dafa nekk ne bu fekkee ne da nga nekk ci phase construction, da nga am na ci lu bëri yoo xam ne doo ko ubbi li nga xam ne mooy presse bi. Parce que ci phase booloo la. Moi je pense que buñ ci yeggee, balaa ñu ci yegg sax, organisation parti bi dina taxaw ba nga xam ne ku nekk dina xam cër ba nga ci yor. Buñ yeggee ci échéance yooyu nga wax muy échéance électorale, dina am ay directives yoo xam ne day jóge ci président. Dina am ay organisation boo xam ne dina fi am, ñi nga xam ne ñoo yor organisation au niveau local te ñu koy def, dinañ xam fi ñuy féete ba nga xam ne amul benn problème bu ci nar a am. Dinañ jël ñi ko mérité wala ñi nga xam ne ñoom la yaakaar ne buñ leen tabbee jiital leen, danañ indil njëriñ dëkk bi d'abord balaa ñuy indil njëriñ parti bi.
Muy lu am Mais Meissa, nga nekk doomu Diourbel di yëngu ci développement comme ni nga ko waxee, côté sport, social, éducatif ba ci santé.
moom loolu lu am solo la.
Mais Meissa, ñu am lu ama am solo, benn bijou boo xamante ni mën na apporter Diourbel lu bëree bëree bëri, muy suñu hôtel Baobab bi. Ba léegi pareegul. Ngeen bokk tey ci ñi nga xam ne yéen a toog ci réew mi muy parti Kiraay. Ban message ngay lancer le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le ministre du tourisme ak ministre bi nga xam ne moo yor wàllu construction, ñu dimbali ñu ngir Yàlla àggalal ñu hôtel Baobab?
Waaw, merci beaucoup Kàggu. Loolu booy wax dama ci sawar. Hôtel bi ak stade bi, ñëpp xam nañ ne ci xeexu Meissa la bokk. Parce que stade bi tey bu ñu ko defaree, du ma ne man bokk naa ci laay wax ne ñi fexe bañ defar ko, parce que am na porté naa combat bi. Hôtel Baobab tamit bokk naa ci ñi porté combat bi ba nga xam ne yegg na fii bañ commencé ko taxaw. Mais comme ni nga ko waxee rek, travaux yi ñu fi def dafa yéex trop.
Trop.
Te Diourbel li nga xam ne moom mooy capacité d'hébergement bu rëy amuñu ko. Tey ñu ngi jëm sax ci li nga xam ne moom mooy ay échéance, muy ay Jeux olympiques, Jeux olympiques de la jeunesse ñu koy organiser Sénégal. Diourbel waroon na ci mën a bénéficier wu ba nga xam ne tey hôtel bi danañ jël ci milliards yooyu di dugg Sénégal, ñu dugal ko fi. Parce que je sais que ne ñëpp ñuy ñëw ci Jeux olympiques jeunesse boobu, am na ci ñoo xam ne dañuy bëgg a découvrir li nga xam ne moom mooy Touba. Dinañ fi jaar def fi escale. Tey bu li ñu am ci li nga xam ne mooy ay auberge mënut a jël benn accueil bu toll noonu. Kon mënoon nañ cee profité vraiment defaral ñu yeggale ko, yeggale chantier yi ba nga xam ne au moins capacité d'hébergement bi nga xam ne Diourbel soxla nañ duñ ko am. Tey ku fi def yenn séminaire yu mag yi sax war koo defee li nga xam ne mooy diwaanu Bawol, Diourbel bi, da ngay mujj yóbbu ko ay Mbàkke wala nga yóbbu ko feneen foo xam ne Kaolack pour mun a am accueil bi, te lépp fii la waroon a nekk. Mu waroon nekk loo xam ne attraction bi yëpp fii la. Kon je lance un appel au président de la République ak ministre tourisme, nañ gëstu li nga xam ne moom mooy Diourbel. Suñu hôtel bii boobu ba léegi ñuy xaar ñu yeggale ko, ñu dimbale ñu ngir Yàlla yeggale ñu ko, même bu mu ne am beneen sax boo xam ne dañ ko ci toftal ñu def ko. Parce que loolu def bii moom, mais nag bii moom danaa ci wax, dana nekk sama combat.
cee fexe ba bii àgg ba
Parce que xam naa sama rencontre bu may njëkk a am ak ministre bi yor wàllu tourisme bi, dana nekk loo xam ne lu ma koy jox la, maa ngi koy wut pour wax ko ne vraiment la ñun am capacité d'accueil boo xam ne dana mën a jël ay nit yu bëri Diourbel, ba tax na suñu hôtel bi pour mu yegg. Loolu moom man maa ko wax fii te yàgg naa koo porter combat bi. Xëy na da nga cee wax rek ma ñëw ci, mais bokk na ci loo xam ne maa ngi koy dox pour loolu mun a am Sénégal.
Muy lu am solo, dégg ngeen ko. Diourbel ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg, ñu fi dëkk ñëpp, muy le développement. Parfois divergence mënul ñàkk, kii farfee kee farfale mënul ñàkk, mais nañu xam ne tout ce qui est essentiel mooy le développement de Diourbel. Diourbel dafa tardé ci lu bëree bëree bëri ci côté yëpp nag.
Bu ñu fi toogoon di lim ak axe bu ñu ciy jël bu nekk rek, manquement yi bëri naa bëree bëri ba doy waar. Kon donc ñu ngi ñaaxaat suñu autorité politique yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi aussi, di lancer un appel solennel le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye que ni Diourbel soxla na ndimbal pour mu romb ci étape bi nga xamante ni moom la toll ci côté développement. Gannaaw ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la bàyyi nga tàggoog internet yi nga xamante ni ñoo lay seetaan, ak ban message ngay lancé jeunesse su Diourbel ak waa Sénégal yi.
Bon, li may lancé rek jeunesse su Diourbel mooy nañ ànd booloo defar suñu gox, parce que autorité naam ñoom lañ dénk li nga xam ne moom mooy politique gu Diourbel, mais ñun tamit am na suñu partition bu ñu ciy joué, parce que tey nawet bi fi mu toll nii ak lu ñu jàppale jàppale jeunesse bi, muy les mouvements nawetaan ak yooyu yëpp, war nañ ci def ay jóge, def ay assainissement, seet tamit ñoom it nan lañ mun a indee seen pierre à l'édifice pour Diourbel nekk loo xam ne lu baax lay doon, surtout ak nawet bi ñu demee. Beneen bi may wax rek mooy li may ñaax waa Diourbel mooy nañ ànd booloo, ak ku nekk faay fu mu mën a ne ak parti politique boobu mën a ne. Li tax ngay def politique rek mooy développement Diourbel. Buñ ko tegee foofu rek, amul saagante, amul xastante, lépp lu ñuy wax rek nañ ko teg ci xam-xam ak luy jëmale Diourbel. Maa ngi nuyu nag de passage ñi nga xam ne ñoom laa bokkal Kiraay, muy coordination Kiraay Diourbel, nga xam ne am na ay maires yu ci ne, am na ay parti politique yu ci ne, leader de parti politique ak leader mouvement yoo xam ne ñoo ko bokk. Ñu ngi waxtaan di nas am na feeg ay diir dina am loo xam ne génne nañ ko wan ne Diourbel kat ñi yaakaar ne structuré wala booloo ñu booloo nañ doon benn, ñu ngi continuer di liggéey loolu en sourdine, sans tambour ni trompette. Bu taxawee rek yàggatul dara, ñëpp danañ gis li nga xam ne liggéey nañ ko Diourbel. Di waxal ne ñi ko bokkal Kiraay yëpp nañ ñëw regrouper autour de l'essentiel, bañ a am xàjjandoo xàjjale. Moom gis nañ li fi jaar, bu ñu xàjjaloo rek lu bëri duñ ko am, te Diourbel moo ñu tax a jóg. Kon nag nañ jël Diourbel mettre ko à l'avant. Loolu moo doonoon kàddu yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñi doon seetaan, di leen jaajëfal, di ci wax rek lu fi jub ci sun borom la, lu fi dëng rek ci man la, ndax nit moo matal. Maa ngi leen jaajëfal bu baax, di la remercier d'abord ci invitation bi nga def, di la jox nag rendez-vous prochainement ci yeneen rubrique, incha Allah.
Jërëjëf Meissa Gningue la woon. Dégg ngeen wax ji ni mu amee solo ak liggéey bi nga xam ne yàgg na koo taxawu Diourbel yëpp, muy lu am solo ci côté sport, côté éducation, ba ci côté politique ak social. Donc muy lu ama am solo. Diourbel dañoo soxla ay nit ñoo xam ne dañoo taxaw pour le développement de Diourbel à tout prix aussi, di ci xeex xeex bu ama am solo. Dégg ngeen ko, foo laal rek am na lu mu fa mos a def, am na lu mu fa mos a jariñ ngir le développement de Diourbel. Di ko sant bu baax a baax. Mais bu leen fàtte aussi suñu sponsor leader bi mooy Seen Vidange, nekk fii ci Diourbel. Numéro téléphone bi 78 672 12, pour yéen ñi nga xam ne mooy am ngeen ay jafe-jafe wu vidé lépp lu mu mën doon ci ay eaux usées, ay fosse septique ak lépp lu mu mën di doon rek, liggéey bi dina set, sell te gaaw. Seen xéewal vidange moom moo ko yor. Grand, kontaan nañ bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla des ci carrière bi, Yàlla def ci succès ak tawfeex. Di leen jox dig daje ba beneen yoon. Quant à moi, je vous dis bye bye, maaw, jërë ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.